Yëglekaay li ñu xëyee tey jile, Cheikh lañ ci àndal. Cheikh, ñu tàmbale ak L'Observateur.
Aywa, ñu door ak L'Observateur. Soxna Naata, dikkaat na ci jéye ji nga xam ne nag moom moo xew ca diwaan bu Touba. Lu toll ci 11 ci ay doomi aadama daal di ci ñàkk seen bakken, juróom-ñaar yi am ci li nga xam ne moom moo di ay gaañu gaañu. Ñu ngi wax itam mu mel ni élément yu njëkk yi bàyyeekoo ci enquête bi, maître d'œuvre wi lay di wuyoo ci turu Pape Fall. Xam nga ne dañ koo tëjoon ca Rëbës ngir mbirum immeuble bi nga xam ne moom moo daanu fii ci diwaan bu Ngor. Moom itam la ñu jëlee ci cellule am, daal di koy rek yóbbuwaat, déglu ko ci enquête bi nga xam ne ñu ngi koy biral ci la jamono muy immeuble ba mabbee ca diwaan bu Touba. Lenn ci lu ñu soupçonné bokk na ci wàllu négligence grave ci jamono yi nag. Soxna Naata, ci enquête bi bokk na ci li nga xam ne nag moom la jot fësal yenn ci ay kaddu yoo xamante ni moom Serigne Mbaye Sarr mi nga xam ne moom immeuble boobee di borom Sénécar Tour, moom itam daal na yëy yàbbi ci wàllu ni mel. Association bu malfaiteur Marème Naar daal nañ koy teg loxo, moom ak ñaar ci ay xaritam yu góor, ndax itam sàccuk moto woo xamante ni ñu ngi leen koy rek daal di toppee. Page 8 bu li nga xam ne moom moo di L'Observateur dikkaat na ci. L'Observateur dikkaat ak wàllu politique fii ci réew bu Sénégal, waxtaan boo xamante ni seq na ko ak maître Moussa Bocar Thiam. Moom itam waxtaane na mbirum Farba Ngom ci kaso bi. Nee na tëj Farba Ngom lu ni mel désastre la bu mag foofee nga xam ne moom moo di ca Fuuta. Ñàkkul na ñenn ci ay doomi aadama yoo xamante ni mi ngi leen doon tàllal loxo di leen dimbali. Bokk na ci lu ko waral Mansour Faye mi ngi ci kaso bi ci yooyu lay jamono. Xam nga ne ni ki démb la demoon ngir amal baat ak tontu ak ñi yëngu ci wàll wi. Caution boo xamante ni itam teg na ko, ak itam domaine agricole bu Macky Sall boo xamante ni nag bu ñu ko xaymaa toll na ci ay milliards yi milliards yoo xamante ni moom la bëggoon teg comme caution ngir daal di ñibbi ci ak njabootam. Lu ni mel dañu ko rek daal di lankal. Ñu waxtaanee mbirum Maty Rose ci Fasema. Xam nga ne série boobee lay amal, lay joué ci jamono yi nag. Page 9 dikkaat na ci enquête sur l'acteur Nefertiti Sow. Loolee mi ngi ci yéenikaay bi lee di L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, beneen yéenikaay.
Muy Enquête, Cheikh.
Mbirum BTP ak itam effondrement yi nga xam ne nag ñu ngi koy gis fii ci réew bu Sénégal, mbir yi di gën a takkarnaasi, ay doomu aadama di ci ñàkk seen bakken. Quelle sanction, maanaam ana yan daan lañu war a jël ci wàllu wu ni mel? Laaj la wu ñu samp, waaye mel ni jëru ji ñu dénk wàllu urbanisme, moom Moussa Balla Fofana, daal dina ci indi ay tontu, ndax itam nee na la xew ca diwaan bu Touba daañ ci yëkkati ay sanctions yu taratar.
Ñu jàll ci Le Quotidien.
Mu mel ni Le Quotidien dikkaat na ak nataalu ki nga xam ne nag moom moo di Mansour Faye, moom mi ñuy toppee lu ëpp 2 milliards ci li nga xam ne nag moom moo di suñu ay koppar. Caution bi nga xam ne itam tegoon na ko ngir daal di sàkku ak bàyyi nëgëndiku, loolu lépp dañ ko mujj lànkal ki nga xam ne moom moo di maire bu Ndar.
Ñu xool Le Soleil.
Élection bu président bu BAD, xam nga ne itam ñu ngi ko nam amal 28 fan ci weeru mai wi nga xam ne moom la ñu nekk. Juróomi candidat yoo xamante ni ñu nga rek samp seen nënd ci ñoom ñooñu itam ki nga xam ne moom moo di Amadou Hott ci la bokk, moom doomu réew bu Sénégal bi lee ñuy waxtaanee wàllu crédibilité bi nga xam ne daal dina koy am ngir mën a sóobu ci yooyu la jongante.
Ñu xool Libération.
Placé sous mandat de dépôt, moom Mansour Faye lay rek daal di waxtaanee caution bi nga xam ne itam daal dina koy rek dugal ci ab terrain boo xamante ni buñ ko xaymaa toll na ci 5 milliards ci suñu ay koppar. Lu ni mel Macky Sall moom moo ko moom, mooy ki fi nekkoon njiit mu réew. Se terrain boobee, soxna Naata, jàppal ne ma nga nekk ca diwaan bu Sébi Kotaan. Loolee dañ ko mujj lànkal ki nga xam ne moom moo di Mansour Faye. Dikkaat nañu ci mbirum ki nga xam ne moom moo di Omar Sow, ndax kàddu yi nga xam ne da ko rek daal di yëkkati ci benn émission. Moom Omar Faye, Omar Sow daal dina yëkkati ay kàddu yu njëggal. Nee na nag bu ñu ko jàppul woon sax dina demaat ci télé ngir daal di rectifier lépp loo xamante ni nag jibale woon na ko ci émission ba tax ñu jàpp ko.
Beneen yëglekaay, Tribune.
Wàllug chômage ak itam fonds politique, dund gu cher gi fii ci réew bu Sénégal, nomination yi nga xam ne itam moom la ñu gis mu di ay ndombol tànk, yenn ci ay forte promesse bu Jomaay yi nga xam ne itam ñu ngi koy xaar ci dialogue national bi nga xam ne 28 fan lañ ko war a amal.
Dialogue boobu ci Walf Quotidien.
Walf Quotidien loolu la rek daal di xëyee, c'est dialogue salvateur la rek daal di xëy fësal. Moom itam dikkaat nañu ci ay ponk, bokk na ci crise politique bu 1962, sécheresse bu 1970 ak yeneen ci ay ponk yoo xamante ni page 3 bu li nga xam ne moom moo di Walf Quotidien moom moo ci dikkaat, soxna Naata.
Les Échos, Cheikh.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ci Malick Diop, prisonnier de guerre en Ukraine. Moom nag dañ koo gis ci foofee nga xam ne guerre ba tar na fa lool, fitna ga. Jamono yi nag ay waajuram ñu ngi fii ci réew bu Sénégal, seen ab xel dalul ndax boobaak léegi ñu ngi na si jéego ngir seen doom joojee daal di ñibbisiwaat ci li nga xam ne moom moo di seen ak loxo. Ñu ngi rek daal di xaatim ambassade yi ngir rek ñu daal di leen dimbale ci mbir moomee. Président bu sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca Ukraine, moom nag ma ngay dalal seen xel, nee na wóor na ko ne ki nga xam ne moom moo di Malick mi ngi ci jàmm ak salaam.
Ñu xool L'As Quotidien.
L'As dikkaat bu baax a baax ci mbirum Covid 19 yi nga xam ne moom moo tax ñu daal di yóbbu Mansour Faye ca Ndungu Sine. Dikkaat na ci bu baax a baax, Mansour Faye déposé en prison. Dikkaat na itam ci wàllu caada ak nataalu Aïda Samb wi nga xam ne moom la ñu gis, soxna Naata.
Source A.
Source A dikkaat bu baax a baax ci ki moom immeuble bi nga xam ne moom moo daal di màbbee ca diwaan bu Touba ba tax 11 ci ay doomi aadama ñàkk ci seen bakken, juróom-ñaari am ci ay gaañu gaañu. Moom Mbaye Sarr nee na nag liggéey ba lépp lu ci waroon daal dinañ koy jël ba mu mat sëkk. Jëlul sax doomu biti réew, doomu réew bu Sénégal la jël ngir daal di natt li nga xam ne moom moo di suñu expertise bu baax a baax. Ciment bi nga xam ne itam moom la soxla woon ngir ñu daal di koy amal ci boobule bâtiment ak fer ba mu soxla woon itam, lépp mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Source A. Soxna Naata laaj ko faram fàcce ci ñaareelu pàcc wi.
Incha Allah, ñu xool Sud Quotidien.
Mbirum Covid 19, Mansour Faye sous mandat de dépôt. Démb la rek daal di dem wuy ji ci kanamu attekat bi. Ci loolee itam la ñu ko yóbbu, defal ko sous mandat de dépôt.
Ñu jeexaleeg tàggat yaram.
Saudi Pro League la rek daal di xëy fësal ak Mané Ñanco décisif contrat Al Fateh. Loole mi ngi ci yéene kaay bi. Sadio daal dinay nuppi ak 14 ci ay but yoo xamante ni nag daal dina koy dugal, moom doomu Bambali bile. National 1 ak itam 21e journée, Guelwaar admis en Ligue Pro, page 5 moom moo ci dikkaat. Page 6 5 itam ba tey ñu ngi ciy gis ki nga xam ne moom moo di Pape Bouna. Mu mel ni nag mi ngi waxtaanee liste bi nga xam ne moom la ñu war a fësal. Soxna Naata, lu ñeel Record, mënees nañu ko am 20 dërëm ci rond point yi wala boog ci kiosque yi nañ koy amee. Noonu la ñuy amee L'Observateur, nga jënd ko xam lan moo xew fii ci réew bu Sénégal mu ñeel wàllu actualité. Ñu taxaw ci bari yéen.
Boo puusal nii tuuti rek bi nga mujjee, voilà, Sud Quotidien baax na. Merci beaucoup.
Merci, tout à l'heure.
Cheikh.